Dem leen ci détails yi, détaillal naa leen sama bopp. Man may Allahu, may Rahmaanu, may Rahimu, may Maliku, may Qudduusu, may Salaam, nga topp ko ba 99 tur Yàlla yi jeex. Loolu Yàlla daf lu ci détaillel. Moo tax bu ci nekk, tur wu ci nekk rek xajul ci nit. Waaw, tur wu ci nekk xajul ci nit, parce que bi Yàlla bindee lu wow ak lu tooy ak lu sedd, yaa ngi dégg, ak lu tàng, dafa jël tur yooyu yëpp du tàng taan matière yooyu yëpp. Yàlla anasir yooyu, Yàlla da koo jël dugal ko ci biir asmaay wala al xusnaa yi. Loolu te tur Yàlla yi diis. Moo tax boo buggee noppalu, da ngay yem rek. Xam nga boo dul sëriñ, buggoo dem ci kaw pour xam la xew ca biir, jëru ko. Am nga ñu la demal kay, yow la ngaamul ci ñoom rek, jarul ngay dem. Waaye Sénégal danoo toll foo xam ne léegi ñëpp ñoo bëgg a dañ kumpala ca kaw. Ca kaw nag Yàlla da koo def ay lu ko tuddee, dafa am ay feu rouge. Am na foo xam ni famille bi nga bokk tax, say maam am na lu liggéeyul, moo tax foofu doo fa àgg. Waaw, loolu nag foog ñu delloo si waat ko. Kon dañu yem rek fa tabaarakallaahu fi nga xam ne foofu la sunu fit yem. Li ci des nag ñu bàyyi nit Yàlla yóbbaale nu géew. Ndax dinaay wax ni Cheikh Tidiane yi jàngale na ci ay secret. Wax naa ko, ma ni leen Cheikh day li ko Yàlla defal, leer gi ko Yàlla defal ak laabiire gim laabiire awliyaa yépp ñëpp, Cheikh mooy escalier bi mu leen jaarale. Parce que dafa am benn nit Yàlla ñu laaj ko ni ko: "Waaw góor gi, xam-xam bi nga am, loola ko may? Ndax ci nit moo la ko jàngal wala yow da nga ko doon wala foo jëlee xam-xam bi?" Mu ne ko: "Am na loo xam ne ci nit laa ko jëlee, ndax li lay nit di jox mooy escalier bi ngay jaar pour wuti ci sa borom."
Allahu akbar.
Moo tax kenn du dem te amoo kilifa. Loolu bàyyi leen ko seen xel, ku amul kilifa, seytaane di sa kilifa. Waaw, pour nu bëggee daal am leer, yaa ngi dégg, su obscurité bii ñu sonal ba nu mun a am mbégte, nanu wut kilifa. Kilifa nag nekkul loo xam ne nag comme li xew ci jamono bii rek, dégg nga. Kilifa nag loolu lu doomu aadama li teewlu la ci digganteem ak boroomam. Waaw, loolu nag pour nga teewlu ko ci sa digganteeg sa borom, il faut rek nga doxalee la Sukuraat Hakim doxale woon ak taalibeem ba Limines. Waaw, Baye Cheikh Diop mi ngi maa ngi ciy waxtaan ak moom fan yee ca Caaroy. Ñuy waxtaan ci Sukuraat ak Limines, parce que taalibeem la woon. Sukuraat woo ko ba mu ñëw, comme bugg na koo yeewi, bi mu ko jàngalee bugg na koo yeewi nag, bi mu ko defalee ba jàngal ko xam-xam ba mu nekk philosophe, mu bugg ko libéré, da ko woo, jox ko benn mbuus, jox ko xaalis, ni ko: "Boo demee ca marché ba, jëndal ma fa yàpp wu fa gën a duuf." Waaw kay, moom la ñuy wax Sukuraat. Mu ne ko: "Jëndal ma yàpp bi gën a duuf ca marché ba." Taalibe ba dem ndugg yàpp ba gën a duuf. Lan la ndugg? Ay làmmañ. Jënd làmmañu nag yaag bëy yaa ya fa nekk yëpp ak làmmañu xar yi, def ko ci mbuus mi, indil ko. Bi Sukuraat yëkkatee mbuus mi pour préparer togg gi, mu ubbi, muy ay làmmañ. Mu woo ko, mu ñëw, ni ko: "Yow, yàpp yu gën a duuf laa la yónni woon." Mu ne ko: "Waaw, lii moo gën a duuf, gën a rafet ca marché ba."
Allahu akbar.
Mu joxaat ko xaalis, joxaat ko beneen mbuus, ni ko: "Delluwaatal ca marché ba nga jëndal ma la fa gën a bon." Mu demaat ca marché ba, jënd làmmañ ya fa des yëpp, defaat ci mbuus, indil ko. Mu ni ko, mu jënd, mu ni ko: "Yow, làmmañ ngay ni waat te yàpp bu fa gën a bon laa la wax." Mu ne ko: "Mooy làmmañ." Mu ne ko nag: "Li ma la jàngal dégg nga ko, dama lay libéré." Ca la ko yeewi, mu dem, ni ko nag: "Sa làmmañ na nga fexe ba téye ko, ndax la parole, c'est comme l'eau, une fois versée, ça ne se reprendra plus." Loolu la ko wax, di ko wax da nga koy peser, xamal li ngay wax, parce que boo xamul li ngay wax rek dana la alak. Kon nag seen Tijaan yi mii nekkul koo xam ne lu waay neex wax ci moom, parce que gis ko yombul, gis ko ci gént rek yombul. Kon bari na ñoo xam ne ñi ngi nettali ci Cheikh, di wax naan gis naa Cheikh démb ak Cheikh wax na ma lii, Cheikh wax na ma laa.